Salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawil ridwaan wa tamkin. Ñun ko sëriñ bi baaxoo at mu jot, damay yónni ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñam, fàttaliwaat ko Sëriñ Mountakha joxaat ma ndigal ma wax Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne turam bii ko si Ibrahima wooyee léegi maa ko jëkk a tudde, ndax ca at mu njëkk ma bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké jël na liggéey teg ko ci sama loxo, Sëriñ Mountakha moo ko jàpp ci loxoom boole ko banu. Bi ñuy wax ci mbirum bale mi ma war a ñëw ci Serigne Cheikh Jëmb, mu ne ma Serigne Cheikh Abdou Latif de day jàmbaar di borom Pastef, moom sax Baye Fall laa koy tudde far. Kon loolu ci man la njëkk a jóge. Waaye nag li ma ko wax rek, loolu moom kenn waru ci génn sow ku yaakaar Serigne Touba, ndax Cheikh Ibrahima moom léppam day sëriñ bi, yaakaar jëpp génn sëriñ bi, te mooy nattuwaay bi gën a rëy ci li may nattee ci ku gëm Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne sikk sàkkoo dara ci mbiram rek, sag taalibe bi wóor na. Waaye képp koo xam ne nag yaa ngi nattable dara ci mbiram rek, bu fekkee gëm nga Sëriñ Tuubaa it gëm nga des na. Loolu moom démb la laa ko mujj wax ci timis. Kon sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax, nii ko Sëriñ Fallou Fall waxee léegi rek, te sunu kilifa gu baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa ko wax. Ñetti baat la sax danaa wax ne kër Serigne Touba dafa am mbañ, kër Cheikh Ibra am mbañ. Mu ne kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal, kër Cheikh Ibra mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal. Daana wax it ne Cheikh Ibra daw taamu ndigal. Loolu itam lu am solo la, ndax ndigal itam kenn du ko taamu. Wa minhum man yaqulu zanni wala taftinni. Loolu nag yéen mucc ngeen ci, Yàlla suñu borom dimbale ba ñu mucc ci ni ngeen ci mucc yéen, ndax amu leen bëgg, amu leen bañ. Ndax Serigne Modou Aminta Fall daana def bu nit ñëwee jot li ko ndigalul Serigne Touba, tàmbale ci Cheikh Abdoul Ahad mu jamonoonteel, ba ci Cheikh Abdou Khadir li mu ko liggéeyal li muy gàtt gàtt, ba ci Serigne Saliou li mu ko liggéeyal. Saa su nit masaan agsi di ko jox si ndigal, lam lay njëkk a wax mooy yëkkati ak dem jox la, ndax nga ne fii ma nekk rek ndigal ma fi bàyyi woon. Loolu nag képp ku di taalibe foofu rek nga war a nekk. Kon Cheikh Sidi Mokhtar mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Moo tax bi may ñëwee itam ñor gum ko ñor moo tax mu wolu ma ak Serigne Moustapha mu di taawam, ne ma nañ ànd ñëw ci Serigne Cheikh Jëmb Fall sant ko ci li weesu lépp, ndax waxtu wu nekk yéen a ngi jëf te àndut ak wax. Guddeeg bëccëg lu ngeen am rek na ko seen maam ju tedd ji daa defee, lu ngeen am rek Serigne Touba ngeen ko yéene, ndax Cheikh Ibrahima noonu la meloon. Te Serigne Touba daa waxoon ne xam ngeen ni may xamee ne li ma leen di sant def ngeen ko wala déet. Ñu ne ko déet Mbàkke. Mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk moom, bu jëfewul ndigal nag day dellu si waat ci man, dama xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne. Te lii Serigne Fallou wax, Serigne bi moom li mu am mayu ko, sarxewu ko, da koy jaay. Ca ci yéen la toog di liggéeylu. Cheikh Mouhamadou Moustapha toog ci genn garab ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Massamba. Serigne bi romb leen laaj ana ñu doon, ñu wax ko ko, Serigne bi woolu leen. Mu ne leen dama bëgg ngeen xam ne du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn, ndax lii fi nekkat suñu borom ko fendi, te li ci tax a jariñu mooy joxe sa bopp ak liggéeyal ma. Ñoom ñëpp itam ñu jaayante ak Serigne Touba liggéeyal ko. Ndegam nag ñoom ñoo ci mënta mucc asamaan keneen. Kon sëriñ bi moom li mu yor mayu ko, saraxewu ko, da ko jaay.
Te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daana wax ne ñetti yëf mu am: liñ la may ak liñ la sarax ak li nga jënd. Mu ne ak liñ la dénk. Mu ne li la nit dénk, waxtu woo ko borom soxlaa da koy jëlaat. Liñ la may itam, bu ko borom nangu, bu ko borom soxlaa da koy jëlaat. Waaye nag liñ la jaay, ka la ko jaayee sax tëreedu la ci njëgg. Kon loolu yéen li ngeen am ci Sëriñ Tuubaa di ngeen ko jëf. Seen maam ju tedd ji moo ko jënd ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa fayee ko ko. Waaye waxtu wu nekk itam yéen a ngi koy gën a yeesal, di ko gën a feddali. Kon sëriñ bi neen mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan jëf ji ngeen jëf, yàlla na ko suñu borom nangu, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, tàbbal ko ci jëfam ju tedd jëm, jëfam ju tedd jëm daa jëfal sëriñ bi. Man sama dégg ci sëriñ Souhaïbou mu wax ne maam Cheikh de ñëw na ci kër sëriñ bi, fekk Sëriñ Banda Sow, Sëriñ Banda ñëpp dégg nañ ko. Cheikh Ibra gis ko seen ab cëram, ndax moom yàlla da ko mayoon ku mas a gis rek day xam lu ne ci yow. Ba mu ko séenee daal di laaj ba xam am na lu muy def ci kër gi. Ñu ne ko moom de lim fi def mooy day buub ëttu kër sëñ bi. Mu ne ci bu ngeen xamoon li ne ci buub ëttu kër sëñ bi. Kon na ngeen xam ne li ngeen jëfaat ci loolu rek la tàbbi. Mooy seetal Tuuba ak seetal dëkk bi. Kon nag na ngeen xam ne ku làq ngërëmu Sëñ Tuuba rek sa aajo faju na ci àdduna ak àllaaxira. Te sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen ci liggéey bi, xolam sedd na ci, taxawaay bi rafet na ci bu baax. Muy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb ak mboolem rakkam yi ànd ak moom yëpp, ak mboolem taalibe yi ne ci ginnaaw yëpp, ak mboolem Cheikh si ak taalibe Sëriñ Tuuba yëpp. Yàlla na Sëriñ Tuuba nangu jëf ji, tàbbal ko ca jëf ja seen maam ju tedd ja daa jëfal Sëriñ Tuuba, te lépp di jëf joo xam ne sëriñ bi da ko nangu. Ndax moom kat lu ne def, lu ne jëfal na ko sëriñ bi. Sëriñ Saliou daana ko yéem ci lu bari. Bis mas na ñett li yoon woo xam ne Sëriñ Moussa Alima Gueye maa ngi woon ci jotaay ba, lu ko Sëriñ Tuuba jox di ko ko bindoo, di ko ko sottiloo, ba noppi na ko sotti ko te bu ko xool. Cheikh Ibra di ko teg ne ko: Moussa, muus muus nga lool de, ci moo ko sottee te gisoo ko. Jotaay bu gudd la. Cheikh Mouhamadou Fadil agsi. Bi mu agsee, Cheikh Mouhamadou Fadil ne maam Cheikh: tey nag dama am tuuti lu ma lay bëgg a laaj ci suñu waa ji, ci sëriñ bi. Mooy Sëriñ Tuubaa ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor ak nii ci njaareem, lu leen wutale? Bëgguma nag nga wax ma waxi daanu got. Cheikh Ibrahima ne ci yàlla ba caag mu ne ko: jàng Masaalikul Jinaan war na jox xadaa il haaj. Cheikh Mamadou Fadil ne ko: dama bëgg nga wax ma wax te tontu ma lu wér te bañ maa wax waxi daanu got. Cheikh Ibrahima ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: ñaari yëf de seetlu naa ko ci moom du soppi ko, mooy muuraayu bopp bi ak kawar gu weex gi. Xaw ma leen lu soppi ko ci moom. Ndax su sëriñ bi génn bi sëriñ bi dee tontu am xel, fekk leen ñu toog, mu boole leen aw ñam. Cheikh Ibrahima nanguwut a jëfandikoo. Cheikh Mamadou Fadil ne ko ñëwal, mu ne ko xaj du bokk ak borom. Naka de sëriñ bi ne tëll, booba sëriñ bi bàyyiwul jëfandikoo gura, daal di jënd yàbbe ji jox ko Cheikh Ibrahima ne ko amul sawal yow. Daanaka waaye Ibra Fall mii ci njaarim de mooy Ibra Fall moo ci Mbàkke Kajoor benn la. Kon moom mbirum dafa lëkkaloo mbiru sëriñ bi ci lépp. Te ci taarix itam ñëpp xam nañ ne sëriñ bi muy fatu, Cheikh Ibra la mujj sant ndigal ci buntu ba mu ko yettuloo. Kon Sëriñ Tuubaa dafa nangu jëfam. Sëriñ bi wàcce na ko ay yoon, saa su ko wàccee mu ne ko: yaa ma njëkk a xëy ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gisaguma nga wàcc ba tey. Daal di fa bawaat. Kon yéen itam ci loolu rek ngeen nekk, waxtu wu nekk yéen a ngi seen laxasaay. Man de ci yéen laa ëpp yaakaar sama bopp, ndax xam naa ne yaakaaru leen dara lu may sëñ bi, yem ko leen dara lu may sëñ bi, te loolu itam jàpp naa ñëpp fa lay war a nekk. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi.